Gis nga ne moom ci wàllu boppam daal dinañ koy defal retour au parquet, maanaam loolu moom la daal di bénéficier. Est-ce que jàppoon nga ne moom ci wàllu boppam mbir mi dina yegg si ba fii, donte liñ koy toppee muy fausse nouvelle bi mun nañ ko comprendre par, mais maanaam wax ci maanaam ndodd koo xam ne day incarner yenn ci ay institutions muy Ousmane Sonko, est-ce que loolu dans un pays comme le Sénégal, un pays normal, war nañ ci jàppee un chroniqueur boo xamante ne dafa am jabar, am njaboot, da am lu muy incarner, est-ce que du niroo xokkatal à la fin?
Alors, Cheikh, l'affaire Ameth Ndoye, j'en ai parlé hier. Yaakaar naa li ma la ci waxoon rek, duma ko ci dépassé. Je pense que ñoom ñoo ñu waxoon ni fii bu ñu dikkee dañuy dindi li nga xam ne moo nekk article 80, article 254 ak article 251, parce que loolu dafa nekk li nga moo nekk une hérésie. Jàpp nañ loolu baaxul. Képp koo xamante ni si tu es allergique aux critiques, yow waroo nekk chef de quartier. Votre Facebook baa fa solo ma ko, moom moo ko wax. Bi topp ñu ni waratuñoo jàpp nit ba pare ñu doo ko wute loo nga xam ne moo lañ koy topp. Kon képp ku fi jàpp nit, doo ko seet sa li ñu koy toppee. Doo kon képp ku fi jàpp nit, képp ku fi tuumaal nit, yow yaa war a indi li nga xamante ni si moo nekk seen ay preuve. Loolu defuñu ko. Ñoom ñu fa waxoon ne bu ñu dikkee, le président day génn Conseil supérieur de la magistrature. Ñoo ko waxoon ba léegi nii génn ñu, nii oui nii non. Ba tey président mu ngi desandi di siège biir Conseil supérieur de la magistrature. Ñoom bu ñu dikkee, ñoo fi def li ñuy wooye assise de la justice, ne dafay am li nga xamante ni moo nekk juge des libertés et de détention. Te loolu dafa nekk loo xamante c'est tellement important que bi ñu ko waxee ñëpp ci kontaan woon, jàpp ni parce que bu dikkee au pouvoir, lu bëree bëri, Cheikh, dina wàññeeku. Lu bëree bëree bëri, Cheikh, dina daal di defar ci dëkk ci wàllum justice. Parce que dañoo jàppoon ni jamonoy Macky Sall dañ doon instrumentaliser li nga xamante ni si moo nekk la justice. Jamonoy Macky Sall, justice bi tëddee woon li nga xamante ni si moo nekk njaaxaanaay. Jàpp Macky Sall daf fee nekkoon di def lu ko neex, di noot nit ñi, def ak dictature am, ku ko neex mu tëj, ku ko neex mu tijji, ku gis la sax bu ko neexee mu tëj la, ku bind dara sa mbir Facebook mu tëj la. Ñoom ñoo ko waxoon. Ñu jàpp ne loolu tey ñoom bu ñu dikkee, lu bëree bëri dina wàññeeku, dina ñëw encadrer li nga xamante ni si moo nekk yooyu article nga xamante ni moo la jàpp ni pour délit d'opinion. Waaye malheureusement, à notre grande surprise, ñoom dañoo ñëw utiliser li nga xamante ni si moo nekk ces articles, def ko li nga xam moo nekk benn outil de lutte pour mën cee effacer ñenn ñoo nga xamante ni si bokkuñu ak ñoom gis-gis, bokkuñu ak ñoom xalaat. Je t'ai dit hier, ma ni la li ñu bëgg a imposer mooy ni nga nekk moo nekk li nga xam ne moo nekk la politique de la pensée unique, wala li nga noonu tuddee parti état. Loolu noonu mënta nekk ci Sénégal. Bu ñu ko bëggee prôné, dañuy sonn, mënta nekk. Léegi Cheikh, bu ñu dikkee ci li nga xamante ni si moo nekk juge de détention et de liberté, xam nga procureur am na doole boo nga xamante ni si bu ko neexee mën a toog fële di la xool ba mu neex la, mooy la yow sa lunette ñu ngi ko takkee neexuma, dama lay woolu.
Def ci yow enquête.
Def ci yow enquête. Xam nga procureur sañ na loolu. Bu ko neexee sama yóbbu la instruction parce que sa lunette ñu ko takkee neexu ko. Xam nga le procureur est le maître des poursuites. Lu ko neex lay def. En plus, le procureur yi mu ca, le procureur dafa nekk benn autorité politique. Du samay kàddu, le premier ministre moo ko wax. Boobu ministre de la justice moo leen ne jàpp leen Déthié, da ngeen a jàpp Déthié. Waaye léegi ñun kan moo ñu wax ne le procureur waxul, le premier ministre waxul ne jàpp leen Ameth Ndoye? Loolu moo ñu ci leer.
Mais moom ci audition bi la daal di wax, mu fekkee bu fekkee ne ministre bi il s'est senti maanaam d'une offense, mu ne moom ci wàllu boppam na daal di porte plainte, moo gën procureur di autosaisir moom Ahmed Ndoye.
Waaw, tout à fait, loolu mooy dëgg. Parce que wax naa ko fii ba yaakaar naa jour bi ñu ko jàppee, nee naa la bu fekkente ni si le premier ministre il se sent offensé ci li nga xam ne moo nekk les propos de Ameth Ndoye, man damaa gëm ni moom damaa gëm ni moom dafa war a porter plainte Ameth Ndoye. Léegi dama lay tegal benn vidéo te waa ji moo fi waxoon. Maanaam pour dire que li toppee Ameth Ndoye, c'est trop minime ak li nga xamante ni si loolu noonu moom moo fi xewoon. La vidéo est là, yaakaar naa téléchargé war Ameth Ndoye. Xam wax la Ameth Ndoye lii la wax.
Les gens se fatiguent.
Lii Ameth Ndoye wax.
Il n'a absolument rien compris. Les gens se fatiguent, se décarcassent pour lui mettre dans des meilleures conditions pour mu liggéeyal nit ñi. Il se permet, damaa sonn, tout le temps il est dans la victimisation, tout le temps. Te Maa feebar, sama ndigg, sama ginnaaw, dañ maa barricade, damaa nii. Ñàkk jom.
D'accord, léegi Am na xaar.
ci ku ñu jox lépp. Non.
Macky Sall, gannaaw bi mu lajjee lajjaat, li gën a firndeel lajjam mooy réew bu nekk en guerre, nga xam ne tey bombardé nañu immeuble yëpp ba réew ma dara taxawutu fa. Ci réew googu lay dem di saraxu ne leen jox leen ma blé, jox leen ma maïs. Ñàkk jom weesuwul loolu. L'histoire retiendra que li ñu mës a am ci président de la République yëpp, li ñu mës a am ci président de la République yëpp, l'histoire retiendra que mooy li ci yées. Àdduna yëpp seede woon na ni waa ji suulu woon na ba noppi. Buñ ci tegoon 2 fan mu jël avion dem Côte d'Ivoire. 2 fan. Te bi mu jaaxle ba jaaxle moo woo kilifa diine yëpp ne leen wax leen wala làmbay ñaaw. Nit da ngay am jom. Nit dafay am jom. Ñàkk jom weesuwul bi ñu lay lamb lamb yu métti, yaa ngi tëju fi nga tëju, fu ne nga woote fa wallu.
Dégg nga, maanaam lii moom te pourtant jamono ji xam nga Macky Sall mënoon na ko wóoru tëj ko ci. Mais il ne l'a pas fait. Man dama gëm ni Cheikh, dans un état parfois il faut être tolérant. Gis nga Cheikh, ce régime là a fait beaucoup de mal ci tëj ak ubbi, ci populisme boo nga xamante ni si teguñu ko fenn. Nga l'état se gère avec li nga xamante ni si moo nekk la sérénité. Loolu laa gëm. Gis nga Cheikh, li am ni lépp bu ñu amul sens, dina wàññi lu bëree bëri ci li nga xamante ni si moo nekk le poids électoral de Pastef. Parce que Sénégal soxlawuñ, bëgguñu li nga xamante ni si mooy injustice ci réew mi. Maanaam gis na ak lu mën a xew, li ñu meree Macky Sall loolu lañu nar a meree régime bu Pastef. Mu nekk tëj ubbi, ku wax ñu génn, ku wax ñu tëj la, ku wax ñu ubbi la, tëj Ameth Ndoye suba, Abdou Nguer suba, ginnaaw suba ba ëllëg Bachir Fofana, moo Cissé nee na mu ngi ci yoon bi. Bon, ba ëllëgee aj Ndiaye, yow ci nga topp. Yow Cheikh, foog ñu tëj leen pour sam jàmm. Parce que mënoon ñu képp koo xamante ni si bokku ak yow yoon rek, bokkuñu ak yow xalaat, dañ laa war a tëj. C'est pas ça. Parce que Cheikh nag, wax dëgg yàlla, mënuñu bëgg ni dëkk bi ñun ñëpp dañoo war a ànd ak ñoom. Mënuñu dëkk bi Cheikh, wax dëgg yàlla, ñun ñëpp dañoo war a ànd ak ñoom, que ni ñoom lu ñu wax loolu la ñuy def, loolu lu ñu xalaat loolu mooy am, ñoom lu ñu bëgg loolu mooy am. Je ne suis pas d'accord sur ça. Vraiment, wax dëgg yàlla, ma l'affaire Ameth Ndoye, man damaa gëm ni dañ ko war a libérer. Mais comme justement l'effaceur est dans sa logique d'effacer, parce que moo ko ni ñii bu ma leen effacer, loolu rek lañ mën a jàppoon ni exactement ci la nekk. Et man là aussi, man je pense qu'il faut justement libérer Ameth Ndoye une bonne fois pour toutes. Gis ma fi jar ñu ko yóbbu instruction. Parce que ñoom ñoo fa waxoon ne délit d'opinion kenn waru fi yóbbu kenn instruction, dañ laa war a àtte en flagrant délit, ñu bàyyi la nga dem ñibbi. Góor nag ci wax ja, comme yéen ak fa wax bi ngeen nekk au pouvoir, bi ngeen nekk au kuje gi. Kon bu ngeen dikkee au pouvoir yomb na tey jii ci yéen, kon ngeen war a appliquer li nga xamante ni si moo nekk li ngeen doon wax. Mais nag ñoo nga xamante ni si seex li ñuy diggee ñëpp gëm naa seen ay militants rek ñoo ko gëm. Li ñuy wax lépp mu nekk ay accusations fallacieuses, seen ay militants rek ñoo ko gëm. Là aussi man je pense que lii rek la ñu mën a am. Mais de toute façon man Ameth Ndoye dama koy maso parce que c'est un ami, c'est un frère, c'est quelqu'un de bien. Xam naa dafa def erreur rek ci li nga xamante ni si moom la wax. Et je pense qu'il faut justement libérer ko, bàyyi ko mu dellu ci ak njabootam. Mais gëmu li ñuy wax naa dañ ko war a tëj ak nan damm ci caabu jeeg Ameth Ndoye dafa kii ak dafa nangam lu la ñuy wax ko. Je pense que loolu Sénégal war nañu mën a dépasser lii lépp. Li ko waral mooy que ni li ma lay wax sànq ni ak jot am na léegi, chômage bi bari na, le tissu social est déchiré, haine bi mu ngi ci dëkk bi, vengeance bi, xol yi xat na, kenn reetaanatul, kenn yéenatul kenn dara. Ku yor oto ñu jàpp ni danga koo sàcc, ku yor li nga xamante ni si moo nekk compte bancaire seen type tracker jàpp ni ko amee léwul, ku am ko rafet ñu ngi la politique Macky Sall moo la ko may, ku wax dara ñu ne dañ lay fay ngay wax. Loolu lépp aussi moo nekk li nga xamante ne tey moo xew ci réew mi, mu nekk ay mbir yoo xamante ne Cheikh, c'est à déplorer et c'est grave. Je pense que war nañu mën a fexe ba yu mel ni Cheikh mu daal di dàq ci li nga xamante ni si moo nekk réew mi, parce que Sénégal, le Sénégal est un et indivisible. Ce n'est pas des politiciens ñoom ñoo nar a di tey yàq Sénégal. Mais boo xool depuis Pastef ba ñëwee ba tey daal.
Daanaka ni dëkk bi lépp taxaw, rien ne bouge ba pare. Xol yi gën naa xat. Ils ont juste réussi justement à semer la haine, la vengeance, la manipulation, la diabolisation et les accusations dans ce pays, mais pas justement pour am li am def nañ ko ci pour Sénégal. Lépp lu ñu feesal mooy la haine dans le cœur des Sénégalais et non li nga xamante ne si moom moo nekk di bienfait dans le cœur des Sénégalais. Et là, c'est grave, et c'est déplorable, Cheikh.
Jërëjëf, am na solo bu baax a baax. Mbokk internet ñu doon bàyyi xel à travers Quart de vérité, aji de la.